Hello mes stars, j'espère que tu vas bien. Da nga bëgg a réviser te doo bouger sa kër, da nga bëgg a réviser te doo génn naa da nga dem ay cours de renforcement di dox ba sonn. Kaay ma présente la plateforme Kaay Jàng. Waaw, plateforme boo xam ne la C1 la commencé ba université. Dégg nga ma bu baax, C1 ba université. Plateforme bi nag neex na ba pare, ay prof yu amul fenn nga fay fekk. Ak sa téléphone rek nga réviser ba doyal. Prof yoo xam ne dañoo xarañ ba pare am si connaissance yoo xam ne yu wóor yoo xam ne. Léegi nag xam nga lu ñuy def, da ngay ñëw ma présenter la plateforme bi. Ñëwal, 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 yow sa kanam ko, ñëwal ma présenter la ko. Alors nag soo duggee Google da ngay taper Kaay Jàng. Soo duggee si plateforme bi nga inscrire, créer sa compte, di réviser en toute simplicité et en toute sécurité. Ay prof yu amul fenn ñoo nekk ci biir. Am nañ TikTok, am nañ Instagram, am nañ YouTube. Soo duggee TikTok nga tapé Kaay Jàng. Sama genre yi nga tayal dugg si plateforme bi, duggal TikTok rek nga tapé Kaay Jàng. Boobaa da ngay seetaanaale ba pare di jàng di seetaan. Xam ngeen ne loolu tamit neex na. Mu ngi noonu, compte TikTok baa ngi noonu. Ba pare tamit am nañ compte Instagram. Ba pare lu ci gën a neex mooy tamit am nañ compte YouTube. Maanaam da ngay toog sa kaw lal, téye sa téléphone di réviser en toute sécurité. Ba pare kenn du la déranger. Ma ne la kenn du la déranger, amatul dox ba sono naan damay dem ay cours de renforcement. Non, non, C1 la commencé ba université, C1 ba université, maanaam niveau yëpp a fa nekk, niveau yëpp. Yaay xool, yaay tànn bu la neex. Terminal ngay def, seconde ngay def, Kaay Jàng mu ne la ñëwal, teel sa téléphone rek. Mu ngi noonu. Aïcha, demal dugg ci plateforme bi nga réviser. Looy xaar? Demal, ma ne nga dem, demal. Yow ñàkk nga jom torop, demal nga jàngi. Sim